Ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, bienvenue, dal leen ak jàmm. Ma am mbégte ak kontante dalal suma papa Ousmane Seck. Nee na nag moom fi mu toll nii du ko bàyyi ak xale yi, parce que boo ko gisee ni mu def nii nga xamante ni mayul xale yi dara. Waaye nag tey ñu war a waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. Ku ne xam na ni actuellement famille Seck di yëngu na. Li ko yëngal nag du kenn ku dul moom Bambaly Seck. Moom mu génn wax, ñenn jàpp ni moom warta woon a génn wax, dafa waroon a défendre ki nga xamante ni moo di Bambaly Seck. Waaye nag moom dinañ ci indi ay leeral yu baree baree bari. War waxtaan ak moom ci beneen point bu am solo, ki nga xamante ni moo di Ameth Thiou génn ne Kéba Seck dafa yëg succès te warta topp succès boobu ba fàtte leen, parce que moom moo ko jiitu woon fi nga xamante ni moo di Ramdaan. Tarbiye naam tarbiyewul, dañ koy laaj suñu papa Ousmane Seck, ñu waxtaan ceeg moom. Papa Ousmane, maa ngi lay ziar.
Abdou Saliou, maa ngi lay dalal ziar.
Naka xidma yi, ba yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax. Baa am nga ko yëpp ak ñi nga àndal ñëpp.
Man de maa ngi am tawféex.
Yàlla na ko Yàlla yaatal.
Amin waay, ñu bokk lépp.
Ñëpp am.
Amin waay.
Barke Serigne Saliou.
Ay waay, kontaan naa. Mais papa, lan moo tax bëggoo koo bàyyi ak gone yi ngay def sañ seen yi ba léegi nii?
Ah non, mais man dara ma dégg ma ne da ngay ñëw rek ma xool armoire bi rek génnee.
Da ngaa tijji armoire mu daan rek nga yëkkati sol.
Waaw, booy Ousin moo ko ñëw, booy Ousin Pikine ah.
Pikine.
Ko tuuti caaj quoi. Booy Ousin waaw.
Mais papa, coow li bari loola ah jamono ji la famille Seck, maanaam ñoom dañoo mel ni dañoo baaxoo coow. Ñu gis Bambaly Seck, benn xale bu jigéen di ko jiiñ moo jur doomam. Loolu daal di jur coow loo xamante ni indi na polémique ci réew mi. Ñu gis appel yi nga xamante ni def na ko mook Adamo. Ñenn ñi ni waroo woon a wax parce que ci position bi nga taxawee sa doom nga waroon a faral mu di Bambaly Seck. Ñu gis ñeneen ñi génn ne Bambaly moo jur doom ji. En tant que sunu papa, tey wax jooju na ko nga koy dundee?
Avant tout ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñaanal suñu wayjur. Gërëm leen. Ñaanal leen fa ñu tëdd, Yàlla na doon aljana yi firdawsi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jullit yi jiitu yëpp.
Amiin.
Di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax.
Macha Allah.
Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ko jaar nag Cheikh Bass Abdou Khader, sama sëriñ.
Amiin. Macha Allah.
Di ñaanal kilifa diina yëpp yi ci réew mi, di nuyu internautes yi nga xam ne ñooy seetaan Sénégal Buzz 221.
Macha Allah. Sénégal Buzz. 221.
Du noonu?
Waaw, moom la.
Di kontaan ci ñëw bi.
Macha Allah.
Di nuyu sa caméraman. Encore nu mu tuddati?
Sama patron kii Thiam.
Thiam. Sa patron moom yàgg nañoo am ay jataay yu mel ni te gis nañu gisee nag quand même. Donc nga wax coow Bambaly Seck. Cheikh Mbacke Bambaly. Muy suñu doom. Waaye ki mu ko seqal tamit, ki waral coow li, Tiida, suñu doom la.
Naka la nekk sa doom?
Xam nga Tiida bi muy doon xale bu ndaw lay ñëw ci ñun. Ba xamante ak xale yi. Donc xale yi bu ñuy dem yu bëri doo ko yëg.
Doo ko yëg, dëgg la.
Mais bu coow yu mel ni amee rek, ñu ñëwaat ci kilifa yi. Kon lan moo tax ma war a far? Yow sa doom bi nga jur ak moromam bi koy fréquenté di ñëw si yow, di ñëw si moom, nga bokk leen jaboote, bu problème amee kay dañu war a xool nan la ñuy def ba résoudre ko. Mais pourquoi ñuy wax ni dama war a far?
Ah, looloo ma jaaxal.
Non, non, non.
Est-ce que jàpp nañu maanaam gën a jege gën a yey?
Non, loolu day am ci côté bu muy bu tax ñuy wax. Gën a jege gën a yey. Dafa am ci contexte bi.
Contexte bi.
Waaw. Bu dëgg nekk ñëwee. Dëgg moom Yàllaa ko moom. Dañuy ànd ak dëgg rek. Ak wax li ñu xalaat. Mën nañoo juum. Mais li ñu gëm rek la ñuy wax quand même. Li ñu yaakaar ni tamit mooy dëgg gi. Loolu rek ci la ñuy mën a taxawee.
Waaw, mais ñu gis ay sorties, ñenn ñi di génn di démentir ne doom ji Bambaly julu ko. Xale bu jigéen bi ba léegi moom ay way juróom ñi ngi insister na doom ji doomu Bambaly la.
Xam nga dafa nit dafa war a wax lu ko leer. Yow kan moo la wax ni Bambaly dafa jur wala jurul? Yow coow dafa jib rek.
Waaw.
Nga wax sa appréciation. Donc c'est normal aussi, coow bu jibee ku nekk da ngay wax li nga gëm, li nga xalaat. Mais nit dafa fort, comme dama wax sànq. Ku fi ñëw rek wax naa la loolu. Nit même buñ ko foree ci mbedd mi may la ko sax, jëlal. Yàlla rek moo mën a wàccee nit. Bu doon nit mën naa créer boppam nit, xëy na Nga mën a taxaw sax ñu jox la nit nga bañ. Mais nit buñ ko foree ci mbedd mi sax ñëw ni la am te condition yi war a tax nga war ko jël réunir. Mais jëlal. Nit dafa fort de wala kat xarab naa bani aadama la Yàlla wax. Lépp lu ma bind nit a ma gën.
Doomu aadama ci gënal.
Ah, coow li mën naa bañ a gudd.
Mais coow li mën naa bañ a gudd comme ni nga ko waxee, mais est-ce que tey moom Bambaly bu accepté woon bala ñëw egg si fii, est-ce que dina jur polémique bi?
Bu accepté woon.
Waaw.
Et Bambaly tam xale la.
Kon laka mooy solution bi?
Solution bi mooy kilifa yi jóg.
Mais est-ce que yow bi affaire yi amee, bi nga déggee bruit yeeg yooyu, wax ji daal di am ak yooyu, est-ce que jël nga sa téléphone woo Bambaly?
Loolu yàgg na, lii am na 4 ans wala boog mu manqué tuuti. Parce que xale bi njëkk na ñëw boobu maa ngi tëgg Madison. Mu ñëw fa wax ma ni ma dama la soxla avant soirée. Ma ne ko baa jàmm, mu ne ma waaw. Ma ne ko nañ dem fee, ñu yéeg toog, mu expliqué ma cas bi. Ba génnee portable am. Wan ma xale bi. Ma ne ko ah, est-ce que ma xool xale bi, sama yaram daw nag, wax dëgg Yàlla.
Mais papa, lan moo dawloo sa yaram?
Non, parce que vraiment dama ko xool xam ni daal kii moom, kii maa Faramareen la, sincèrement, dëgg neexul.
Te deret deret.
Non, deret. Deret, xam nga deret. Deret du fen. Bi ma gisee ak Bambaly, maa ngi dajeek moom ci studio bi nekk kër ñoom Mbay si. Studio Njiin ak ñoom sëñ Fallou Benjamin. Man ko Tida ñëw na si man wax la. Wax na ma seen cas. Ma ne ko bu ñu fontoo. Ba mu ree noonu quoi, pour man affaire bi jeex na.
Pour yow dina la dégg.
Non, non, pour man sax jeex ba fàtte woon naa loolu man. Parce que déggaatuma ki dara. Tida gisatuma ko, Bambaly rarement laa koy gis. Bon, pour man jeex na. Ba bi ma jekki-jekkee rek samedi passé maa ngi woon Tëngéej di tëgg, sama benn boy, sama benn doom bu ñuy wax bàcc. Nga xam ne moo yor sama communication yeeg yooyu yëpp. Ñëw wan ma téléphone bi, ma ne ko lii lan la? Mënuma Tida moo am benn sortie bu muy def di wax ci problème ak Bambaly. Ma ne ko lan la encore? Mun ma seen problème affaire doom ji.
Doom bi.
Ma ne ko kon lii ba léegi mi ngi am. Mais su ma yëgoon lool, su ma yëgoon Tida du dem.
Du dem.
Non, dama koy réglé waat. Ah oui, Mapenda nekk fii, ñun ñoo fi nekk. C'est ça.
Mais nii situation bi ak ni ñu koy dundee jamono bi, déggante jéem nga def coup de fil ak ki nga xamante ni moo di Bambaly, jéem ko tegaat ci raay yi wala déedéet?
Bambaly, affaire bi ça fait 2 jours léegi. Bambaly, y a même pas une semaine déggante naa ak moom téléphone. Ci beneen cas. Loo xam ne entre famille la. Comprendre nga? Mais ci lii nii déggaataguma ci ak moom, mais soxlawuma sax fi mu nekk nii di déggante ak moom, parce que man la ma doon wax, wax naa ko bu yàgg ci moom. Parce que dafa nekk ci yoonam moom. Di dem.
Di dem.
Te il faut ñu gunge ko. Il faut ñu protéger ko. Ci li ñu mën. Parce que cas yu mel ni bu amee, moom mënu ko régler boppam.
Dëgg la.
Il faut kilifa yi jóg. Ci loolu lañ nekk nii.
Ci loolu ngeen nekk. Mais est-ce que dina yomb? Parce que ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam, parce que tey maa ngi ciy dégganteeg ñoo xamante ni peut-être ci staffam lañ bokk, bëggoon am ak ñoom ay waxtaan, mais dañ ni ñoom actuellement du ñu def benn sortie concernant liy wax ci jëm ci wàllu Tida ak ki nga xamante ni moo di Bambaly Seck.
Mais lii du problème staff, li problème famille la.
Waaw, mais xam nga tey dafa am ñoom dañoo am lu ñuy wax fans club. Maanaam ci fans club boobu am na ñoo xamante ni tey jii guddeeg bëccëg, suba ngoon, nee nañ Bambaly doonul ki nga xamante ni moo di papay doom ji. Parce que xale bi Waaw, mais xam nga, waaw, parce que Nee nañ ñoom ñenn ñi nee nañ kii dañ koo yónni moo tax mu génn def sortem bi.
Non, non, non. pas d'accord. Non, mais nañ bàyyi yooyu. Ne kenn ku nekk natt ko ci sa bopp. Sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen toll ci situation yi mel nii, doo wax loolu. Mën na dal ku nekk. Bul ni affaire fans wala ay staff. Non, li problème mu deret la.
Lii problème mu famille la de, du problème mu ay fans de.
Ah ouais, mais problème mu famille la, d'accord, mais bu fekkee ni ñoom dañu jàpp ñenn ñi di wooye Bambaly papa, dañu jàpp ni Bambaly seen papa jurul gone gi.
Ah mais bu ma déggee ñu naan Bambaly papa sax, man ay ree damay jàpp.
Ah mais ñoom ñëpp loolu lañ koy wooyee, papa Bambaly, papa Bambaly, papa Bambaly. Est-ce que tamit aussi tamit, ah xam nga, des fois am na ci loo xamante ni peut-être yow, comme li nga wax sànq, mën ngeen koo bañ a xam, mais ci biir fans club bi, est-ce que yenn yi fi xew tamit yéen a ngi koy yëg? Parce que ci biir fans.
Non, mënoo yëg lépp.
Mënoo yëg lépp.
Loolu kay Yàlla rek moo ko mën. Mënoo yëg lépp. Mais liñ ci yëg daal, en tout cas xale yi ñun ñoo leen jur quoi. Te ku ci nangoo am kilifa, dinañ la uuf.
Dinañ la uuf.
Ci lépp nag. Waaye nag boo mënee la sa bopp wala nga am sa fulay bopp, bëgg a gérer say mbiri bopp. Man moom Seck am naa fulla bu toll ni boo fi ñëwee di ma wax affaire Bambaly te Bambaly dafa ma kilifa. Man la demal ci moom mu régler problème.
Problème bi.
Mais moom yeggul foofu. Sincèrement. Kon nag problème bi moom Bambaly sax mënu ko régler.
Mënu koo régler.
Non.
Lan nga jàpp ni mooy régler problème bi?
Mooy ñu gisante. Toog waxtaan. Xam ni nit ak i noppam dafa fort.
Dafa fort.
Xale bi ñu jël ko. Récupérer ko. Non, xoolal mu bokk Faramareen comme tous les Jeex na.
Tout le monde Faramareen. Jeex na tàkk.
Parce que jigéen bu demee ba ni la yow la, ba jiiñ la. Non, am na lu xew.
Waaw, loolu de kenn mënu ci dara.
Dañu waxante dëgg.
Dañu waxante dëgg, dëgg la.
Salaa na gën a gaaw a jooy, mais waa ko boo ko xëccul, du jooy.
Du jooy.
Waaw.
Kon daal loolu nga jàpp ni mooy solution bi.
Non mais loolu, attends, nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg.
Ah non, bëgg bañkat ngeen dem régler ko tamit, mu ni moom mu bañ a nangu de.
Non, Cheikh Mbacké du, non, yabuñu, du def loolu.
Du def loolu.
Non, xale la rek boo xam ne amul expérience. Waaye gis nga fi nga bañ sa doom tey ji, ëllëg nga dem ba ëllëg nga topp ci ginnaawam, di ko dabu.
Di ko dabu.
Yooyu mën na ñàkk.
Dëgg la.
Te bu fekkee ne tey dafa am te kilifa yi kenn waxul, kenn doxul. Non, du ko wax. Ëllëg ñëwagul, mais dafa jar a Voilà.
Dafa jar a sóor. Dëgg la.